Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Auzu billah, bismillah, inni waliyallah. Jërëjëfe borom Tuubaa Xaadim Rasul. Jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina. Salaamaaleykum la ñu daal di waxaat, nuyuwaat téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo baaxoo suivre seen émission bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy njëriñ. Ñu am mbégte dikkaat tey ci beneen numéro, seet si waat suñu xarit, suñu magum taalibe, suñu jëwriñ ci yoon wi, macha Allah. Ñu gën ko xam ci turu Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye. Waaye mbooleem nuyoo yi ak siyaar yi tamit, noo ngi jël lépp di ko teg ci loxool ki nga xamante ni mooy xalifatul am fi tarixatil muridiyya, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Ibnu Cheikh Ahmadoul Bachir, mu séddale ñu mbooleem kilifa diine yëpp ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp itam, macha Allah rabbi. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalalaat ci biir émission bi, macha Allah rabbi.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Wa inni u'iisuha bika wa suryatiha min asseytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min amassaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. La qawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Baye Talla, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu fii ci réew mi ak bitim réew, di nuyu kilifay diine yi ak kilifay aada yi, di la wax ne bismillah.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima ci nuyoo bu am solo boobu, macha Allah. Naka noonu rek nuyuwaat suñu mbokk internet yi nga xam ne ñoom it ñu ngi topp saa su ne chaîne bu rëy bi, macha Allah, di lépp loo xam ne jukki na ko jagleel leen ko rek, ñu taataan ko di ko seetaan. Ñoom it ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen bàyyiwaat xel, di leen ñaanal ñoom itam kenn ku ci nekk lay yitteem ak bëgg-bëggam ak bébétam, yàlla na Yàlla sama borom jàppandal ko. Waaye seen Cheikh Ibrahima, ñu dellu si waat tey, bëgg a waxtaane waat ak yow ci wàllu xam-xam, jukkiwaat as lëf ci li fi ne, ndax xam naa ni may faral di wax, li fi suñu borom def mën nañ su ko dajal ci benn jotaay, waaye saa su ne rek bëgg nañ jukki ci as lëf jaglewaat ko askan wi. Waaye li ma bëggoon ñu waxtaanee ko tey ci njëkk mooy lan mooy sarax ak lan mooy njëriñu sarax ci doomu aadama.
Waaw Baye Talla, sarax moom, émission yi passé yépp, mbokk yi ñu ngi naan na ci sëriñ bi gën a yaatal. Indi woon naa ci ay leeral yoo xam ni yépp dafa tege ci sunna ak alquran. Sarax, wax naa la ni la mbooleem jaamu Yàlla yi nit di def, bokk na ci li ci alquran indi, sarax daf ca bokk. Bokk na ci li nga xam ne itam jaam bi jamono boo xamee ni def na ko ba faatu, fa muy tëdd muy barzaqam dafay fekk jëfi sarax. Kon sarax dafa bokk ci jëf yi nga xam ni dafa matale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni inna sadaqa la tutfi u hadaba rabbi. Sarax dafay jigeel jaam bi Yàlla. Te ahlu kitaab wéral nañ ni zikrullahi rek mooy ñoddi ab jaam jëme ko ci boroomam subhanahu wa taala. Yonent bi tegal leen ci ni sarax itam dafay ñoddi ab jaam jëme ko ci boroomam subhanahu wa taala. Sarax nag dafa am loo xam ni suñ boroom daf ko cee dëxëñ muy njëriñu nit ñi. Te xale yu ndaw yeeg mag ñeeg góor ñeeg jigéen ñi ñépp la ko boole. Képp kuy sarxe rek, suñu boroom dina la dimbali, sarax bi dina la fanqal aw ay wu nekk sa kaw. Moo xam nag jafe-jafe feebar la, moo xam jafe-jafe wërsëg la, moo xam jafe-jafe ñàkk la, moo xam ku cat topp la. Sarax mooy muslaay li nga xam ni moo gën a matale ci li nit ñi di musloo ci mbooleem pakk yi.
Mu doon lu am solo, lu leer. Waaye ana tey ji ban sarax moo gën ci doomu aadama bi buy saraxe? Ndax am na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki buñ tiitee rek la ñuy saraxe, buñ ci tudd duñ saraxe. Mais am na ñoo xam ne dañoo fanoo, duñu tëdd guddi te fanaanoo wuñu ay sarax. Man bett naa la li ma lay bett yow ci ay sarax yooyu fanaanoo fi xëy koñ bépp wóor la, du benn du ñaar. Ban sarax moo gën ci doomu aadama bi buy saraxe?
Waaw, sarax bi ci gën mooy bi doomu aadama bi di lekk. Sarax nag dafa am ay façon. Ça dépend ci nit ki ak itteem fi mu toll. Bu dee da ngaa ittewoo nit ñi dikkal la, am na saraxam. Bu dee da ngaa ittewoo alali àdduna, am na saraxam. Bu dee da ngaa nekk ci ay xat-xat bëgg cee génn, am na saraxam. Bu dee da ngaa ittewoo xaalis, am na saraxam. Bu dee da ngaa feebar ne ci tawat bëgg a wér, am na sarax boo xam ni mën na la caa génn. Sarax dafa bari ay pàcc, waaye côté bu ci jaam bi amee soxla rek mën naa jaar ci sarax, sarax ba dindil ko jafe-jafeem boobu noonu.
Macha Allah.
Man nag Comme lu ëpp ci ñi nga xam ni dañuy liggéey ak man ay kilifa lañ, seeni sarax dañ may bàyyi ma leen koy defal. Moo tax jamono boo yeewoo gis koñ bi wër ma, sarax yi may génne lépp du samay sarax, waaye saraxi gaay da cee àndaale. Noonu lay demee moom.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Ibrahima ci tontu bu leer boobu. Macha Allah, nee naa fi mu ne dëgg moom heure bu jibee rek seede da koy dal di tungóob, ndax li ngay wax doonul loo xam ne waxi kese la, mais day am lu koy tungóob, muy bëyit yi ak firnde yi nga xam ne tamit ak addis yi nga xam ne tam day jóge na ci ñu mag ña ci kalaasu yonent gi alayhi salaatu wasalaam. Ñaareelu tomb bi ma bëgg ñu waxtaane ko mooy wàllu ngóora. Waxtaanoon nañ ci, coow li bëri lool. Témoignage ya ma ca amoon, ki ma ko joxoon mere ma ndax ni ma ko waxee woon ak ni ma ko waxee woon bokkul. Waaye ma bëgg ñu dikk ci ngóora tuuti, waxtaan ci. Sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye, kan lay fajal ngóora? Ak sa këram ci ngóora lu mu doon?
Waaw, ngóora moom wax naa la ni la réew mi ñoo koy door a xam. Waaye Afrique centrale, Afrique de l'Ouest, yaakaar naa képp koo xam ne am na jafe-jafe boobu xalaatu ci ku dul man. Sénégal nag, li ma la waxoon, ñoom li ñu bëgg mooy boo leen dee ñaanal, li ngay ñaan ñu koy gis jooni jooni. Ci wàllu ngóora gi Yàlla dimbali na ma ci loolu. Ndax man ñi la doon jox témoignage yi mooy sama waajooju nekk États-Unis. Gannaaw bi ñu defee émission boobu ak léegi, faj naa fi 30 personnes yoo xam ne kenn ku ci nekk même témoignage bi la def te même résultat bi la am. Ba tey jii nii laata maa toog fii sax, am na ku ma ci woo doon ko wax ni ko tey la sa juróom-ñaareelu fan mat, nan nga def ak mbir mi? Mun ma sant Yàlla, tey laaj ndax dina dañ wala du dañ. Kon ngóora moom suñu borom defal nañ ci loo xamante ni si nii ab secret la. Secret bi nag wax naa la fa mu jóge woon. Te itam du yii rek ñu xam. Du ay sungu fi kese la ñuy faje ngóora. Dafa am tur Yàlla wu koy accompagner woo xam ni wax naa ne la nit ak lu dul nit, lu mu mën a doon muy góor te judduwaalewul feebaru ngóora boobu, su ñëwee ci ñun Yàlla taqale na ko tawatam jooju ci kattanu Yàlla.
Macha Allah, mu doy waar lool, ndax bi ma la laajee ki nga xam ne dafa témoigné woon, daf ma ni dem naa ci lu ëpp 20 sëriñ. Ma ne ko waaw, mu ne ma mënumaa am satisfaction. Ba waajoon naa ba ni damay ñëw Sénégal. Bi ma jotee sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye, mu ni ma bul ñëw, toogal ma xool ko. Bi mu ko xoolee ba noppi ne ma mën naa koo saafara. Ma ne ko aywa. Li ma jox, bi ma koy jox sama soxna neew fi, waaye dama doon tëdd fi ma doon tëdd ci biir sama mag bu góor, xaw ma rakkam. Léeg-léeg mooy dugg si ci biir néeg bi, fekk ko mu mel melokaan woo xamante ni jéggi na dayoo, ba moom moo mag ja moo la mujj a woo naan laan sëñ bi li nga jox ngóor si lu mu doon. Bi ma la laajee nga ne ma sëñ Talla, ma ne ah, nga ne ma xar munu tàpp boo ko joxee ngóoro gi mu doonaat góor. Man loolu mooy li ma yéem, lu nu tàpp ba mu bokkatu.
Waaw, xam nga liñ ci yor day dox ci bi isnillahi, ci ndigalul Yàlla.
Ok.
Te suñu boroom amul benn baaraas ci lenn. Lu Yàlla soxla rek gaa yi ñàkk.
Wallaahi la si.
Waaye lu suñu boroom bëgg a def kenn mënu ci dara. Wax naa ne nañ bàyyi naan lii mënatu la am wala expérience lii la ci indi. Suñu boroom doxewul noonu. Ëf biirub nit doom juddu ku dul suñu boroom mënu ko ci kaw suuf. Te def na ko fi bëccëgu ndara kàmmu. Wax naa ne la Ayuba amoon na lu ko dal loo xam ni docteur yi àdduna bépp dañ ne mënatuñ koo faj. Waaye bi ko suñ borom ne irkut bi rijlika haza muxtasalun baridun wa sarab, ndox ma génn ba mu ko laalee dafa wér ba delluwaat ci kattanu ndawam moom Ayuba. Kon munta am buñ ko wax. Xam-xam dàq na loolu.
Wallaahi.
Ndax suñ boroom a amal alam bi lépp, te lu mu bëgg rek jaare ko ci kattanu boppam, loola nit ñi mën nañ ko amalal, malaayika yi mën nañ ko amalal, junni yi mën nañ ko amalal. Ndax suñ boroom mooy boroom kawnu bi, te li fi nekk lépp kenn ku ci nekk la nekk ci yow rek suñu boroom a ko def ci yow. Te lu mu bëgg nga def ko ci rek bu yee loola loola def ko. Loolu laa la ci leeral ci Bëy boobu.
Macha Allah. Kon daal ngóor a daal def naa ku ko judduwaalewul, ku judduwaalewul tële moom bu fexee ba jokkoo ak Cheikh Ibrahima Ndiaye, incha allahu rabbi taala, sama borom dana ko defal ndam. Nee naa fi mu ne Sénégal moom bu ñu koy xool réew mi moom bu góor ñi dee 100, daanaka 50 yi daanaka ak lu ci topp yëpp fi mu doonatul góor. Kon ñooñu nañ daw ñëw seeti Cheikh Ibrahima Ndiaye. Lii nag firnde weesuwul nit a nekk ci Amérique ñu woo ko mu seeti lii ñu wax nii.
Fi nga daanelee sa kàddu foofu lay duggalaatee. Turu Yàlla. Moom dafa mel ni amul dara lu mu ba. Naka nga def ak turu Yàlla bi nga yor wala yi nga yor, ndax xam naa ne yoroo benn.
Turu Yàlla sax dafa nekk loo xam ni mën nañ ni boroom xam-xam yépp suñu daje woon, ñi nga xam ni dañoo am xilmul kitaab, xam-xam bu ñu yër ci ay téere rek.
Ñi jàng téere yi ba dajal ko.
Ba dajaloo, bu ñu dajale woon kenn koo xam ni dafa amee ismullahil azam, bu nekkee ci seen biir mooy doon seen kilifa, ndax fi muy àgg suñ borom ñoom duñ ko fa àgg.
Sëñ bi daa bëgg nga koy wax mu leer, ismullahil azam mooy ki yor turu Yàlla bu mu liggéey ba Yàlla nangu ko.
Waaw. Dinaa la wax lu bees looy door a dégg. Ahlu laayeen gii ngay dégg ci réew mi, seen na limaam newoon na leen seen muxjisaat bi ma leen bàyyee, bu demee ba réew mi yëngu ci sama mbir yi, na leen ni leer ni yor ngeen tur Yàlla woo xam ni man ngeen cee tee jant bi ba cëgu dara kàmm, mën ngeen cee yëngal suuf si diggante penku ak sow. Ndax tur Yàlla moo toll noonu. Xadratu ilahiya mooy xadra bi nga xam ne suñu borom rek moo nekk ci biir. Cheikh Ibrahima Niass doon na ko leeral ni leen delloo leen seen bopp ci Yàlla ba leen leen faa delloo, ndax Yàlla kenn la. Kenn nag suñu borom googu nag dafay def li amoon lépp nga xam ne laataa loolu suñu borom a ko amal. Te fa ñu jëm mu yowmal xiyaam suñu borom rek lañ fay fekk. Diggante asamaan ak suuf liy dox ci xarnu bi lépp suñu borom a ko moom. Moo tax mu ni kenn kooku moo fi nekk. Muy suñu borom. Kon delloo leen ko seen bopp. Ñi nga xam ne nag dañuy def zikrullahi ñoom jugut ñu ci Yàlla. Fa lañ nekk. Moo tax ñoom ñu yéeme. Ñun nag am nañ ci ay bunt yoo xam ni bu gaa yi demee ba areer ni lii mënatuñ ko def, nañ leen ni bu leen areer, ndax suñ borom weesu na mënatuñ. Nañ ànd ak Yàlla te def ko.
Wallahi lazim.
Loolu mooy turu Yàlla taala.
Ndeysaan. Macha allah, nee naa dëgg bu jibee rek faaw da faaw am lu ko tungóob, seede da koy dal di tungóob. Macha allah. Mais turu Yàlla moom danaa bëgg ñu def ci émission spéciale boo xam ne du bokk ak jotaay bii.
Ndax dafa yaatu moo tax.
Waaw, ndax dafa yaatu. Te li mu ëmb lépp dafa bëri, ndax wax nga ko léegi, mbooleem ñi nga xam ne dañoo jàng téere yi suñu borom yi, bu ñu daje woon ñoom ñëpp, kenn ku am turu Yàlla bu mu liggéey bañ nangul ko ko, day daal di doon seen kilifa. Kon loolu émission la boo xam ne spécial la war a doon, Cheikh Ibrahima Ndiaye. Te réew mi dafa jot ci ñu xam lan mooy turu Yàlla ak lan mooy jàng Alxuraan. Am na différence bu ci ne.
Waaw, xam nga alquran moom faralta la ci bépp doomu aadama mu xam ko. Ndax wax naa la ni la benn ayab alquran moo gën mbooleem li nekk ci àdduna. Benn aaya bay leen gën. Wax naa la na dooley alquran, dëgg dëgg dooley alquran xajul ci doomu aadama yi. Li ci Yàlla jox yonent bi mu dimbalee ko jaam ñi, gindi ci mbindeef yi, loola lañ ci yor. Waaye dëgg dëgg alquran bala ñu koo xam rek teew ci kanamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax ma ne la alquran moom meneen mbir la. Waaye tur Yàlla nag dafa bokk ci alquran ba pare ànd ak yeneeni bagaas. Yaa ngi dégg, dugg ci kër gi di wax ak gaa yi bokk te toog ak borom kër gi di wax ak moom.
Wallaay ndeysaan.
Loolu rek mooy différence bi daal.
Tubarkàlla, jërëjëf Cheikh Ibrahima ci leeral bu am solo boobu. Loolu moom danaa ci dikkaat, danaa ci ut lu spécial loo xam ne ndax mënta ñàkk. Jaaro bi, damay dégg turu jaaro bi, coowal jaaro bi, ma bëgg a xam jaaro bi njëriñam ak jaaro bi nu mu demee, ndax waxtaan naa ci ak waaye sax ba mu ne ma njaay jinne, ma ne ko nañ fa yem. Loolu moom xam naa ni dana la jaaxal, waaye dinañ ci ñëw. Jaaro bi daal laa bëgg a xam lu mu.
Waaw, jaaro moom lu ñu fekk ci àdduna la ñun ñëpp. Nit ñi daan ci dimbalikoo, ñenn ñi Yàlla moo leen ci dimbalil boppam, ñenn ñi xam-xam ci lañ sukkandiku ba ciy dimbali ay nit. Jaaro yi nag am nañ ay tur, waaye boroom xam-xam bi mooy toll foo xam ne suñu boroom dina ko jox sirru bu mu mën a def ci lenn, moo xam mu def ko ci jaaro, moo xam mu def ko ci leneen ngir nit ñi jariñoo ko. Waaye yor nañ sirru boo xam ni dinañ ko jaarale ci ab jaaro ngir ubbi ci doomu adama, rawat na ko ne cim njaay.
Rawatina kuy xëccoo, rawatina koo xam ni ay buntam dafa tëju. Ndax jaar bi yow dégg nga la la ci waa Argentine wax.
Moom kay danaa ko wax man, lu ma waaye wax danaa ko waxaat, dama koy nettali.
Léegi nag sirru bi rek mooy dox. Sirru bi nag boo ko amul, xamoo ko, mënoo koo doxal, koo takkal jaaru moo ko takk weñ rek ñooy. Loolu laa la ci wax. Yàlla nag def na ñun am na ñuñ ko jox ñoo xam ni ñooy waxal seen bopp ni dox na, waaye du sëñ bi moo naan dox na. Mu dama la jox rek nga dem, bu doxee nga wax ni dox na, gars yi moom xanaa tungal di teew ñuy nataal.
Léegi sëñ bi, sirru moom fi mu toll nii moom koo ko jox ma day da koy topp ba fu mu mën a ne moom.
Waaw, xam nga ci daara ji sax bi ñuy jàng, bi ñuy jox fatiha bi nga xam ne ci la ñuy mocc ku ndox suuf matt, dañoo woo ñun ñëpp rek, kenn ku ne ñu jox la fatiha bu mat sëkk, ni la boo ko jàngee benn yoon ci sa loxo, tifli ko, raay ko fi jaan ji nekkoon, borom tiscooli wala mu wàcc. Bi ñun ñëpp demee, ma wàññeekuwaat ñëw ba ci sëñ bi ni ko dama bëgg nga joxaale ma sirru bi.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Dama bëgg nga joxaale ma sirru bi. Ah, sirru baa ngi ci biir faatax bi. Ma ni ko ndax man ci sama jëmmi bopp mënuma doxloo faatax bi. Suñ borom mi ko bëgg mën a doxloo nag laa bëgg nga jiital ko ci biir faatax bi. Man ma yow boo ko dee commencé ti dee ko commencé allahu kun, tëjee ko fa yakun. Loolu mooy sirru. Loo gis rek dafa am sirru. Mujj na daara ja bu jaan màtti ñi njoxandoo woon fatiha ba ñëppay toog, waaye may mocc.
Ndeysaan.
La ñu la wutale fatiha mooy man bu may commencé damay commencé ci allahu kun, te ñoom bu ñuy commencé dañuy commencé ci bismillahi rahmaani rahim dem. Mënuñoo defal seen bopp, faw Yàlla mooy def. Loolu mooy différence su sirru. Fa fekk boroom xam-xam boo xam ni da lay wax ni lii damaa yor sirru bi rek, mooy dafa Yàlla dafa ci accompagner. Waaye boo bëggee demal sa bopp rek du sotti. Loolu rek mooy différence su sirru ak bagage yooyu.
Macha Allah, Cheikh Ibrahima, témoignage biñ ci am, xam naa ne su ko gars yi mënoon na jël dugalaale ko ci biir yëf yi, dañ ko ciy dugal, ndax dani ma bi ma jotee ci jaaro bi ak néegi ni ma ne ah, mu ne ma moom mujj na fi muy jaayee fépp, fu mu taxaw di jaay day rus, ndax lu marché ba ñàkk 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 doomu aadama, moom fi mu taxaw nit ñi dañ koy wër ba moom day mujj a rus. Moom moo wax lii ma dégg, te bu ngeen bëggee ma joxaat leen vidéo audio bi ngeen dégluwaat ko. Loolu kon doonut loo xam ne ay du ay truqué. Sëriñ si léegi li ëpp ci réew mi dañuy dóor, man maa ko wax et j'assume. Waaye bu ma demee bay jël ay témoignages, parce que damay bëgg nit ki lu muy def, lu muy wax, moo am ay firnde yu ko lal, parce que c'est dëgg. Nee naa fi mu ne dëgg moom day tingoob seede, mënta ñàkk moom. Waa ji moo ma wax lii ma wax, te audio baa ngi fi, vidéo baa ngi fi ak numéro téléphone am ak yëpp, ku bëgg tam mën ko seetaan. Kon loolu tam lu leer la loo xamante ni macha Allah. Moom waa ji dem na ba mujj mu ne ma bëggatuma jaay fenn, damay bëgg dem fu kenn newul ma taxaw fa, ndax fu ma taxaw xam naa ne dinaa jaay. Ma ne ko yow kon secret bi ñu la jox yow war ngaa wax lu mu doon moom. Waa ji moom moo seede lii moom, macha Allah. Kon loolu itam dañ ciy santaat bu baax a baax. Waaye bii tamit wàllu kayit la. Mboolem ñi ne bitim réew ñëpp nag nee nañ kenn mosu leen a ñaanal ay kayit nu am ko. Dañ daal dina xaw a tane yëngu-yëngu, waaye door dàqi neexala da ciy am. Waaye kii moom nee na bi mu tàmbalee jëflante ak yow matut 2 weer. Waaye Yàlla dogal na am na kayit ba photo kayit gi ba yónnee ma ko WhatsApp, kayit gaa ngi nii. Ba fi mu toll nii nii moom moo la warloo sa xarum tabaski, da doon yar ay xar bi kër. Waaye nee na kuy mu mag ma ca biir kër ga jox na ndigal baayam bi ko jur, ne ko bu dee woon tey jii, buñ koy miraas buñ ci boole kuy moomu, ndax kuy moomu Cheikh Ibrahima Ndiaye moo ko moom. Secret bi lu mu doon?
Moom sax di da day nit ku baax rek. Ndax bi muy ma woowee di ma wax loolu, nee naa ko suñu borom subhaanahu wa taala dimbali nañu moom ba ñu mën la ciy dimbali loolu. Waaye fi mu jaar a bari. Moo tax mënu woon a gëm loolu. Ma ni ko nag waxuma la ay kéet, waaye yow Yàlla daa dogal ci ñi war a yor passeport américain ci nga bokk. Mun ma sëriñ bi loolu bu amee di nga xam ne man ab lébu la, moom ab lébu la.
Lébu la, ndoy la sant.
Ma ni ko nag ah dina am ci kanamu ñëpp.
Ndeysaan.
Kon dinaa xam ne ab lébu nga. Jour bi ñu ko joxee kayit wi koy waat loo ni ko mën nañ laa jox passeport bi, moo xam ne mënatu la ñàkk ngir mu am passeport bi. Bi ma woowee dane ma li ma gën a bëgg laa lay jox.
Su doon nit day joxe bopp, ma jox la sama bopp, ndax li nga ma defal dafa leer. Ñu fasante kóllëre, mu yëkkate xar ma gën a rëy ci seen kër tam moom ko. Muy kuy mu mag.
Wallaay ndeysaan.
Ni ma sëriñ bi, bu tabaskee même boo ko rëyul it na nga ko rey tam xarit, waaye lii yàpp laa la yéene.
Ndeysaan.
Kooku sama kóllëre la léegi, sama xarit la.
Macha Allah.
Jaar nañ foofu. Mohamed mii ciy waxit ab Camerounais la. Yàlla def mu ñëwee Italie am jafe-jafe kéet. Nee naa ko man nag dama dul ñaan loo xam ne dañ lay may di la mayaat.
Benn yoon rek.
Waaw, moo tax ba may ñaan looy kéet ma ñaanal ko moom it, passeport am la yor ci ay loxoom téye nii. Jox nañ ko passeport italien. Loolu nag ak sant Yàlla rek, ndax wax naa ni la mbiru suñ borom moo dul yii ñu xam. Te Yàlla am na lu ñu dimbalee. Jaar nañ ci ay réew yu bari, jëflante nañ ak ay nitu Yàlla yu bari. Waaye nag am na lu ñu Yàlla dénkal boppam loo xam ne loolu doy na sax ci ñun ñu jël ko bañ a dagaraan kenn leneen. Waaye nag modu modu yi nekk bitim réew, maa ngi ñoom ñoo fa bokk nekk, ndax jaar naa bitim réew, def naa fa ay bagages yu bari bari bari. Seeni coono laa yëg, moo tax képp ku ma ci wax aajo xoolatuma la ci, dama lay dimbali ngir bëgg nga génn ci. Moo tax ñoom sarax yi ma leen di defal néew na ma defal ko ci nit mu échec. Tur Yàlla yi ma leen di ñaanalee dama leen koo defal spécial, parce que damaa xam seeni coono yi nekkee foofu.
La ñuy dundee foofu.
Dara dama cee umpul. Nee naa la réew mii bëri ma fay tànk, waaye fa ma ne lu xew ci réew mi yenn ci man. Ndax kilifa yi tee réew mi it xam nañ bu baax. Ndax fa ma nekk ay kilifa laa fa nekk.
Wallaay ndeysaan.
Su ko defee daal wàllum kéet moom noonu nga ko tënkee noonu la demee. Suñ borom def na fi loo xam ni képp ku am jafe-jafe boobu buñ ci jëflante Yàlla dimbali.
Incha Allahu rabbi taala. Yal na Yàlla sama borom xeb dolli te gën a dëgëral taxawaay bi. Wàllu tawat la bëggoon nga wax ma ci tuuti, tawat, feebar.
Waaw, feebar moom Yàlla moo koy teg nit, moo koy teg. Wax naa la feebar ni mu soree ak dee, bu ñu la ko doon xamal mi ngi mel ni diggante adduna ak alaxira boo ko bëggoon a dox. Nit feebar na 40 at te deewul. Nit xëy naat feebar dee.
Wallaahi.
Waaye feebar daal bu mën a dal jaam ñi ci kaw suuf, suñ borom nee na yonent bi am na lu koy teg. Moo tax mu ne daawu xibaadallahi fa inna Allaha lam yadax daan illa wadaa lahu sifaan ilal haram. Mbooleem feebar yi dal nit ñi, lu koy faja ngi ci seen biir.
Wallaahi ndeysaan.
Léeg nag mu sori, léeg-léeg du sori. Waaye daal ku feebar ba gaa yi ni génn nañ seen xel ci sag wér, bu ñëwee fii ma defaat ci xel mi ni ko di nga wér ba pare mu wér. Loolu moom dee woon mu leer. Waaw, ndax nag dinaa la xamal ni ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, Yàlla moo leen dénk kaw suuf si. Te bu la suñ borom dénkee, nee naa la ñëm la dénk di nga leen sàmm, di nga leen orienté. Looloo tax ñi nga xam ne dañoo tawat ñoom ba tubaab yi ni leen génne leen seen xel ci ak dund, ku ci jëflante ak seen njaay bu yeboo nga dugalaat sam xel ci dund te xam ne demagoo, ndax tawat ji bu dee moo la yóbbu rek nañ ko teggi.
Kon seen Cheikh Ibrahima, su ma la déggee, kon góor gi ma waxal te mu romb 70 at, tawat ba nekk tëdd ci lalu hôpital, américain yi ne ko dootoo bokk yow, booletuñ la ci, mu jokkoo ak yow téléphone, nga ne ko deewaguloo, faatooguloo. Kon yow secret bi da nga am secret bu buy lëj mat loolu wala loolu nu mu demee ak foo teg loolu yow sëñ Ibrahima? Américains yi nga xam ne fi ne ku leen sut ci àdduna amut gannaaw Yàlla, Yàlla daal moom xam naa ne moo jël pay, mais américains yi kenn ku ne xam na ne dañoo faw xol lool ci wàllu woowu noonu. Américains yi ne ko génneel sa xel ci dund, yow nga ne ko defal sa xel ci dund. Secret bi lan la ak foo ko teg?
Waaw, moom dañoo bokk wasila ma ak moom.
Ok.
Sama kilifa mooy kilifaam.
Ndeysaan.
Mu gis ma rek ci ay écran am cofeel goo xam ni day jékki-jékki tëdd fi mu tëdd di jooy. Te suñ borom dafa ni qul yaa ibadi allasi asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi. Yërmande Yàlla du dañ ci jaam ñi mukk. Ma yërëm ko, moo ko yërëmee moom ma ba ko fa, waaye man maa jaayanteeg suñ borom ni kii ak dundam moom dañ koy dolli te dootu faatu. Liñ ni woon kenn mënu koo faj, ma ni ko dinaa la faj ba nga wér, génnal sa bopp ci kanamu jaam ñi ni diw faj na ma, ndax njëkkuma koo engagé moo tax. Engagé naa ko, engagé ti ko, te ci moom miit Dina wér ba tàllal loxo. Loolu it bu yeboo mu leer ñëpp. Nee naa ko nag say mbokk bu ko ci nëbbu kenn. Dee nag mi ngi ci loxol Yàlla. Allazi xalaqal mawta wal hayaata, dafa am waxtu. Waaye moom waxtoom jotagul. Demul, mi ngi fi, sama xarit la, demul fenn.
Kon daal lëj bët nga ko, lis xaar nga ko ba xam ne daal moom.
Dama ne ci Kattanu suñ boroom dinaa ko faj.
Laa ku leen.
Ci saayir ak ci baatin. Ay garabam dem na. Te dina jóg bokk ci émission bi fii, dina ñëw.
Est-ce que.
Loolu it na la leer leer Malick mii, ndax bu ñëwee fii moo koy filmé.
Laa ku leen.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima, xanaa lii daal fi mu ne liñ naan tungu ne du teew ñuy nataal daal fi mu ne mooy lii. Mais sëñ bi, lan mooy gàllaaj ak njëriñu gàllaaj?
Waaw, gàllaaj mooy sécurité ci doomu aadama. Suñ borom sax dafa am sécurité. Boo gën a bët asamaan yii xam. Yaa ngi dégg? Te lu nekk am na ko ko teen. Mosoo fee gis mu ñëwal fi boppam, day yónnee. Ki mu yónni sécurité bi la bokk.
Wallaay.
Président réew mii boobu jëmoon pale xam. Sëriñ sii koo ci gis am na bëkk nekk.
Wallaay, maa la ko wax.
Ah, directeur yii koo ci gis am na secrétaire.
Wallaay ku leen.
Ku fi nekk nag di jéem a doon waya waya di dof doflu bañ naan la demal noonu rek ngay dem noonu, moom yaa ngi ci erreur. Maa la wax loolu man sëñ bi. Nit day aar boppam. Nit day téy ci lu wóor door a dox. Kaaraange mënut a ñàkk. Buñ fi nekk di sonal nit ñi, nañ leen wax lu leer. Boo nekkee góor, nekk ndaw, bëgg a jariñoo sa bopp, jugal ci sa bopp. Xanaa boo bëggee xam dara sax da ngay jàng. Bu bëggee am dara da ngay liggéey. Fii ba bëggee nekk ak ni dëkk bi demee nii, da ngay jóg sa bopp. Xool noo fi nekkee, waaye koo bëgg mu téel a fi talu talu la de.
Wallaay ndeysaan.
Ku ne sa bopp nga tal. Su ko defee man li muy digal ndaw ñi mooy nañ wut kaaraange lu wér la. Du ay làmbatu, du ay wax nii, du ay falaa falaa. Xam-xam mënu ko fi jële. Lu fi mus a xew ci àdduna dañ koo défendre. Nit nag jëmmi boppam a jiitu ci lépp. Moo tax wàllu kaaraange li ma ciy digal nit ñi mooy ku aarul sa bopp daanaka wéroo. Nañ aar seen bopp ñoom, loolu moo gën ci ñoom. Dañ bañ fee nekk di naxante. Man mii bi ma gënee doon ndaw mel ma woon ni de. Lu ne bind naa ko naan ko, lu ne bind naa ko sangoo ko.
Téeméeri Yaasin yeeg téeméeri kaamil yeeg lu ne fi mu toll nii yéeg yooyu yëpp fi mu ne dama am ku may jox renseignement ci yow man fi mu ne yow.
Yaa ngi dégg, demoon naa ba gars yi dañ naan sëñ bi nañ ko jàpp tekk lim takk, waaye loolu lépp xamoon fi ma jëm a tax. Yaa ngi dégg. Te it man taluma nax kenn, waaye nit ñi li gën ci ñoom mooy nañ aar seen bopp, ndax àdduna dafa laaj loolu. Dëkk bi dafa jaxasoo.
Wallaay ndeysaan, macha Allah sëñ bi ci leeral bu am solo boobu. Question bi mujj daal xam naa ne day tënk ñaar. Réew mi dafa bëri lu jóg ñu ne jinne, lu jóg ñu ne rab yi. Nu bëggoon xam dëgg-dëgg jinne, ndax li nit ñi di wax noonu la demee ba ci accident yu bëri sax boo waxee ñu ne jinne yaa koy def. Ñu bëggoon ñaari question dañoo xaw a niroo, parce que benn question bi mooy dama da bëggoon laaj lan mooy doon lan moo waral accident yu bëri ci réew mi ak tàkk-tàkk yeeg yu ni mel. Waaye dama seet fu ci dara amee faaw ñu tudd ci jinne wala rab. Kon ma ne ñaar yi kon daanaka xanaa day mel ni uute so sore yoowuñu. Faaw nag nga indi ñu ci gindi nit ñi sonn nañ. Te man ni ma xamee woon ji ni ma doon déggee jinne ak ni may déggee jinne tey jii uute na.
Jinne yi daal, jinne ja ma jotoon a gis ca Gabon
Ja nga jotoon a gis.
Mu rey nit, suñ borom da ko alak. Junne yi bi ñuy kër kër yi ba àgg ak man fu tax ma xamal leen lim def, ñoom ñëpp dañoo yuuxu. Ci laa xamee ni nit moom junne suñ borom seetaanu ko nii rek mu am ci accès jamono bu ko neex rey ko. Nit mooy kilifa junne. Yow mii sa kilifa boo ko rayoon coow topp la. Noonu la demee foofa. Mbirum junne nag dafa leeragul Sénégal. Dinaa leen ci defal émission yoo xam ni dama koy leeral bam leer naññi. Ndax réew mi fii ci Gorée yónni naa fi junne, ñëw naa ci hôtel bi dafa dugg xalwatu, am so lu ma soxla lu rapide, te xam naa ni solub bi wàcc na, ma woo rab wa fa nekk yónni ko Ndakaaru fii mu demal ma ñëw. Kon junne yi fa leen nit ñi teg agguñu fa, ñun ñooy seeni kilifa.
Ñoo leen yilif. Mënuñu fee def luñ junne yi mënuñu genn wàll ga. Loolu moom maa la ko wax. Suñu borom nag dénk na leen xam-xam, waaye xam-xam bi dëgg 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 xam-xam mi ngi ci doomu aadama yi. Junne ju bëgg a xam faw mu ñëw ci nit ñi. Loolu mooy li wér. Dinaa ko gën a leeral ndax émission bi day xat, waaye daal dinaa la toogal fii 30 minutes yoo xam ne loolu rek laa lay faram fàcce.
Loolu kay bés sax doyu ci sëñ bi. Fi ne nit ñi dañoo yab jinne ba ci barki démb boo njaay oto président Macky Sall bi tàkk ak oto Bécaye Mbaye bi, nee nañ jinne yaa ko taal.
Macky Sall moom otoom jinne taalu ko, loolu maa la ko wax. Jinne taalu ko. Waaye nag takkul ci neen it, loolu na leer. Waaye du jinne ko taal.
Fi ne Cheikh Ibrahima moo loolu laa jëm fi ne misaal mi nga gis ci loola noonu, kilifa gu jóg di dem ci rob otom tàkk. Ci ay tegtal. Tegtal ba lu muy firndeel, lu muy wane?
Tàkk-tàkk bi moo gën ci moom. Musiba la mu doon wàcc ci réew mi, mu dékku ko.
Est-ce que
Xam na bu baax. Mu demee noonu rek yem fa. Waaye jugul woon pour moom. Waaye moo ko jël moom.
Gannaaw mooy bopp réew mi.
Ah, loolu daal laa la ci mën a leeral ci li ma teg ci xam-xam. Ndax saytu naa ko. Waaye takk oto bi moo gën ci moom. Ay junni taaluñu ko. Loolu laal ci mën a leeral ndax foofu du fu ko neex waay rek di wax, foofu dafa lëj.
Dafa lëj.
Waaw, mbiru président la ko.
Danañ ci dellu saat incha Allah, ndax nee naa mbirum jinne moom duma ko bàyyi, danaa ko topp ba ca cappaandaw ga. Kaddu yi mujj rek ci jotaay bi xanaa fi mu ne rek wax dëgg Yàlla ndax.
Waaw, kaddu yu mujj yi mooy di sant Yàlla bu wér, di ñaanal it sama mbokk yi nga xam ni Yàlla def na jàppante nañ man ak seen kilifa muy Massamba ak Baye Malick mi nga xam ni wax naa Maas ba tay ni ko kontaan naa ci moom te maa ngi ñaan Yàlla yokkal ma ko. Moom nag dama ko gàddul leen ndax dina bokk ci ndaw ñi nga xam ne dina leen teg loxo.
Alhamdulilah.
Loolu moom maa ko gàddu.
Macha Allah.
Ndax gis naa ci moom xam-xam, gis naa ci moom yar, gis naa ci moom dal.
Macha Allah.
Te loolu nag fu mu ne, puus ko mu dem du wàññi dara.
Wallaahi lazim.
Moom it dinaa ko dimbali, dina bokk ci ñi may dimbali.
Ndeysaan Malick, waaw, mënta ñàkk tur wa lay wuyu.
Waaw.
Imam Malick.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan luñ fi wax rek Yàlla na ko Yàlla def njariñ ñun ñëpp ñu bokk ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye, macha Allah ci waxtaan wu am solo yi, waaye macha Allah tamit ci xam-xam bi ak tegtal yu leer yi nga xamante ni tam wax dëgg Yàlla yaa ngi koy joxe, macha Allah. Waaye itam santaat la, gërëm la, li ko waral mooy jot gi nga xamante ni yaa ngi koy jël di ñu ko jagleel, ndax ñun moom nee naa xibaar rek lañ bëgg di joxe wala joxe tam loo xam ne day jëriñ askan, day jëriñ réew, wax dëgg Yàlla. Ba tax na kon bu nu ñëwee nga jël jot jox ñu ngir loolee itam mënta ñàkk ñu sant la, ñaanal la, gërëm la. Waaye itam seedewaat beneen seede mooy ñàkk ki ñaan gi ne ci yow, ndax ku la xam fa nga bokk ca Thiénaba Seck, ëlbati ku doon alalu Sëñ Tuubaa, mën a seede ci waa jàngu bi, mën a seede ci Seydina Limaam, mën a seede ci waa kër Sëñ Babacar Sy. Kon loola ku ñàkk ki ñaan, ku am cër ci suñu borom moo xam loolu, moo mën loolu. Kon macha Allah, loolu itam noonu la ci ñaanal Yàlla sama borom doole guddal saw fan, doole laa taxaw mbooleem yéene yi nga xamante ne am nga ko itam, noo ngi ñaan Yàlla sama borom yeggalee ko ci daraja yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye sant bu baax a baax itam téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi suivre émission bi saa su ne, di leen ñaanal ñoom itam kenn ku ci nekk lay bëgg-bëggam ak mébétam ak yéenam, Yàlla sama borom defe ko ci lu kawe njortam. Cant ak ngërëm di leen daal di ñeel, jox leen dig daje incha Allah rabbi ci beneen numéro ak njëriñ. Jërë ngeen jëf.